Fasxu ngir ma way fi Seydi Isa, doomi Baay Manjoon, xalifaam googu Yàlla na sax te mu not ruuy doy nga noo. Yaa xawsul wujuudi doomi Manjoon, Seydina Isa, yaay lampum ngëneel bi, yaa di kamal, mbër nga doy nga noo. Baay Seydi Thiaw Laay, ku la waayoo nga mat ka waay, ku la seddoo nga doy këmbar, tukkaloo yoon wu dandalay wane ndam, Seydi doy nga noo. Baay Seydi Thiaw, sa kuréel bee fi raw, nde seen zikara yi jaayuloo aras, sa meteel gi amul geneen gu ni mel, Seydi doy nga noo. Baay Seydi Thiaw Zunoreyni, yaay boroomi meteel, ñaari kaala yaa leerug demba gaagu tey nga yanu, Seydi doy nga noo. Baay Seydi Thiaw, guy googe Isaa faral di fa dem, ndingalaay turam di fa ñaanal mbindeef fi moo jara xam, ñaan fa doy na noo. Bilay fa la bàjjen ba feeru maanatu laay, doomi maadi yoo, lu fa waay ñaan bu dee lu baax dana am, ñaan fa doy nga noo. Fa la njiin daan taxaw di woote julli naa juleey julee daa fa ñaane koon, bu fa Baay Seydi Thiaw demee di fa ñaan, ñaan fa doy na noo. Bismilaay ma buurati jëm marsiyaal fi Seydi mu ndaw, fekki baay ba dem ca magam, ñooy njabootu Seydi Imaam. Naaru góoru xel yi danoo rang ci kursu ngir bëgg a jël kub si bàkk Seydi mu ndaw. Maa ngi déglu moo fu nu jëm. Muhammadu Laay nee na naaru góoru xel wi ci man, nur ci géeji way fi man, marsiyaal fi doomi Manjoon, gor sa dem na dun bi lëndëm. Baay Seydi Thiaw Laay, àdduna ko bon mën a wor, wor dameel ya wor teeñ ya, gaa yu baax yi xam na ko moo tax ñu wor ko moox lu mu am. Seydina Isaa nu ngi ñaan Yàlla dolli ay ngërëmam, Seydi raan dundam gi na wéy, Yàlla buur wéral yaramam. Nan torox lu ñaan ki nu moom, yërmande nga neel ya fa moom, nan ko def ci Seydi mi dem fekki maam ja Seydi Uma Imaam. Laylatul arbaa yi la dem ciw safar limub kaafin, ama xatta sin la dëppool, yal na Yàlla ful ngërëmam. Baay Seydi Thiaw Laay xawsu diina jooru na fi, weeru diina suuxi na fi, mbër ma dem na njàqare am, ëhlu laay ñépp a wedam. Baay Seydi Thiaw Laay daana wax ni medd mu duuf, xaj yang nu suudi ko biif, moo di àdduna ku meloom, nañ ko maytu mox lu mu am. Baay Seydi Thiaw daana wax ni lépp lu baax nan ko jëf te maytu lu bon, nan bëggante tey di male maytu waane ndaxte mu yam. Baay Seydi Thiaw nit ku baax la, ñépp ko xam, nit ku jub la waaju mu buus, diine ji nga doon woyofal, moo di gaynde mat na imaam. Baay Seydi Thiaw Laay am na diine moo di kamaal, ngëm nga mat na sell na jëf, ay waxam lu néew la du wor, pas basam baraw na jëfam. Baay Seydi Thiaw Laay moo dundal guyug ndingala, ñuy ziyaare ak di fa ñaan, jàmm sax ci biir Sénégal, yal na Yàlla nangu jëfam.
Baay Seydi Thiaw xuntumee ca Ngor la dundal. Waa Ngor ak Wakaam di fa dem. Doomi Ngor yi seede na li kuy julit rafet lu jëfam. Baay Seydi Thiaw moo fi njëkk def appel. Tax ba réew mi xam appel bii di appelu Baay Laay. Wan na réew mi Seydil Umam. Baay Seydi Thiaw Laay xulafaawu yépp la wër ngir ziyaare leen ba ñu daj. Way juram ya ñoo ko ko saas, muy ndigal lu wàcce ci moom. Baay Seydi Thiaw Laay ker ba Seydina nelawee, kuy ministre wax nga ni nan àgg Yoof ca mbir ma fa xew, nan ko jaale seere jëfam. Nguur gi wax ni kuy gouverneur ak service bu nguur gi yilif, nan fa dem te jaale ko moom ngir na ngeen fa seere jëfam. Baay Seydi Thiaw ba mu demee, kuy sëriñ ci biir Sénégal ñëw na mbaa mu yónni ndawam, ñaan fa ñaan yu rëy di ko jaal Alxasan naqarlu demam. Mbokk yépp daa di taxaw, luy jaraaf ci xeetu Lebu ak imaam yi ñépp a fa teew, képp kenn seere jëfam. Yal na Yàlla may ñu ci barkeb Limaamu Laay mi nu gëm, jàmm sax ci réew mi te Buur Yàlla dolli fi ndimbalam. Seydina Isaa mi nelaw, jàmmi réew mi moo doon yitteem, moom la daan saxal di ko ñaan. Yal na Yàlla nangu jëfam. Kon Seydina Isaa nu ngi ñaan Yàlla buur wel.